Bi la nekk nii war a dox ci diggante Niang Ndaw ikiri Waalo ak Rëmb ikiri Yëmbal ndeysaan. Journée Sam Production tey samedi 19 mars 2022. Niang Ndaw ndeysaan ak Rëm ñu ngi ci géew bi, arbitre ngi wax ak ñoom di leen wax li làmb nangu ak li làmb bañ. Ndeysaan mooy nuyu waa Gunaas yëpp ndeysaan. Xale bi ngeen gis muy Niang Ndaw, Gunaas la bàyyeekoo. Mënuma tudd Gunaas ndeysaan te nuyu ma autorité yi nekk foofu ndeysaan, di ci jiital le directeur de l'agriculture monsieur Omar Sané, di gërëm bu baax waa Gunaas yëpp ndeysaan. Rëm, Niang Ndaw, di rafetlu xale yi Gunaas yi seen comité de vigilance boobu ñu taxawal ndeysaan. Arbitre ngi wax ak ñaari mbër yi, laaj na leen ndax pare nan. Arbitre sifflé diggante ñaari mbër yi tey samedi 19 mars 2022 fii ci arène nationale, diggante Niang Ndaw ikiri Waalo ak Rëm ikiri Yëmbal. Niang Ndaw moo leen woon ginnaaw, Rëm ngeen jàkkaar lool. Ñaari mbër yi sorante nanu. Niang Ndaw a ngi ci géew bi taxaw di xaar Rëm. Rëm arbitre dafa sifflé mu arrière. Bu ngeen ko jàppee nii lamb ji du sotti ndeysaan. Arbitre dafa sifflé, Rëm arrière ndeysaan. May nuyu waa Medina Gounass. Xale bii di Niang Ndaw fa la ngemboo, fa la bàyyeekoo tey ñëw wutal si fii. Nuyu waa Gounass, gis naa seen comité de vigilance bi ñu taxawal fan yi ndeysaan, yor sécurité koñ bi. Ku lëmbe ñu lëmbe la. Di nuyu seen njiit Kéba Danjo ak ñi mu àndal ci liggéey bi ñëpp, ku ci mel ni Ousseynou Fall ndeysaan. Mooy nuyu Saliou, di wax autorité Medina Gounass nañ leen gestu te jàppale leen, ndax liggéey bi ñuy liggéey liggéey bu am solo la ndeysaan. Mooy nuyu sama xarit, sama doomu ndey àndaw ndeysaan, Abdou mu ndaw, xale bi teel a yeewu, teel a xëy, guddee wàcc ndeysaan. Sama jaaykat yére bi lu mu jaay rafetul. Niang Ndaw, Rëm. Niang Ndaw ak arrière ma ngi dox ci kawam. Rëm daw na jël Niang Ndaw, jàppante nañu. Rëm a ngi jéem a mot Niang Ndaw. Rëm, Niang Ndaw jàppante nañu ndeysaan. Ci micro bi Naar Fall ngeen fay am, ci caméra bi Arfan. Kéba Danjo nee na ma mooy jinne jinne caméraman yi. Rëm a ngi dóor, Rëm a ngi dóor Niang Ndaw ba dina ko Rëm. La ilaha illallah. Niang Ndaw, Rëm pala, la ilaha illallah, plaqué boobu. Niang Ndaw, Rëm. Niang Ndaw, Rëm jàppante nanu. Rëm a ngi door ay uppercut, Niang Ndaw a ngi jàpp rek, mu ngi koy fal na ko, tël na ko, daan na ko. La ilaha illallah. Niang Ndaw daan na Rëm jël bu rëy. Hey ko nekk Gunaas gi daan na jël bu rëy. Hey ko nekk Waalo bi. Gis ngeen noonu mbokk yi ndeysaan, diggante Niang Ndaw la woon ak Rëm. Gis ngeen jël bu rëy bi ka Niang Ndaw daan. Niang Ndaw daan na Rëm jël bu rëy.